شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
مكرم ضيفي جاء كان
أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tomb bi ñuy waxtaane tey mooy wattu sunu làmmiñ. Mbokk yi, fitna yu bari sunu làmmiñ moo ñu koy yóbbee, bàkkaar yu bari sunu làmmiñ moo ñu koy yóbbee. Kon mbokk yi, sàmm sunu làmmiñ ngëneel yu rëy a ngi ci, dinanu tax a mucc ci fitnay tey ak mbugalum ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: man samata najaa, ku noppi mucc. Sunu làmmiñ buñ ci dud wax lu dul lu baax, dinañu mucc ci nettalil ñu ab sofaan. Te ñaari malaaka yi ànd ak ñun waxtu wu ne ak fu ñu mën a ne, duñ ñu bindal ci sunuy wax lu dul lu rafet. Buñ dee wax lu baax rekk, day def jeexital ci sunu xol, muy loo xam ne da koy dundal di ko baaxal. Niki noonu buñ dee waxub safaan ci sunu làmmiñ, day yàq sunu xol di ko tilimal. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa yastaqiimu imaanu abdin xataa yastaqiima qalbuhu, wala yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Gëmug jaam bi du jub mukk fi ak ab xolam jubut, te ab xolam du jub mukk fi ak aw làmmiñam jubut. Jaam bi bu bëggee ak ngëmam dëgër, faw mu setal xolam, te ngir ab xolam set, faw muy dëkke lu baax ci làmmiñam, di ci moytoo wax lenn luy gàkkal ab xolam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna arrajula la yatakallamu bilkalimati laa yara biha bi'san yahwi biha 70 xarifan fi nnaar. Mu ne nit ki dina wax baat boo xam ne wala wax joo xam ne ci gis-gisam amul lu ñaaw, te wax joojee de dina waral muy xuus ca sawara 70 at. Kon benn baat rekk bu ñaaw dina tax ñuy lakk ab jaam 70 at ci sawara. Te bi muy wax baat boobu da ko doon sobental, jàpp ne amul solo, dara du ko ca fekk. Loolu rekk war naa tax ñuy xool di settantal bu baax li ñu bëgg a wax bala ñu ko génne ci sunu gémmiñ. Sallallahu alayhi wa sallam dañu ko laaj ne ko: lan moo ëpp ci liy dugal nit ki sawara? Mu ne: al ajwafaani, al fammu wal farju, maanaam gémmiñ ak pëy. Ñi xamut pëy mooy sexe. Nee na moom sallallahu alayhi wa sallam: inna arrajula la yadnu min aljannati xatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa diraun, fa yatakallamu bilkalimati fa yatabaacadu minha abcada min Sanaa. Mu ne nit ki mën naa dem ba digganteem ak àjjana desut lu dut ab xasab, maanaam guddaayu concaam ba ci ay baaraamam, du coude au bout des doigts. Mu génne ci gémmiñam benn baat rekk boo xam ne dina tax mu soriwaat àjjana lu ëpp fii ak Sanaa. Sanaa ab dëkk la bu nekk Yaman. Fa sallallahu alayhi wa sallam doon waxe wax jooju ba ca Sanaa lu ko ëpp fopp, benn baat bi jaam bi génnewaat ci làmmiñam rekk tax na Yàlla sorilaat ko àjjana lu ëpp distance boobu.
Te jege woon na àjjana lu toll ne ab xasab kese. Loolu di wone rekk ne ñàkk a wattu saw làmmiñ mën na laa xañ aljana. Aswad Ibnu Asram al Muxaaribiyu dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, dama bëggoon nga dénk ma, maanaam mu laabiire ko lu baax lu mu war a def. Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: hal tamliku lisaanak, ndax yaa moom saw làmmiñ? Aswad ne ko: maa amliku ida lam amlik lisaani, lan laa war a moom bu fekkee moom ma sama làmmiñ, yow sang bi? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fa hal tamliku yadaka, ndax yaa moom sa loxo? Aswad ne ko: fa maa amliku ida lam amlik yadi, lan laa war a moom bu fekkee moom ma sama loxo, sang bi? Sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fala taqul bi lisaanika illa maarufan wala tabsut yadaka illa ila xayrin. Segam yaa moom saw làmmiñ nag, bu ci wax lu dul lu baax. Segam yaa moom sab loxo tamit, bu ko tàllal jëme ci lu dul aw yow. Maanaam looy génne ci sa gémmiñ na doon lu rafet, na doon lu Yàlla gërëm. Looy jëf ci sa loxo yi wala nga di ko ci def na doon lu lay jural aw yiw, bum doon mukk luy sabab ci yow fitna aku ay ak i bàkkaar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla ak bés penc ba, del waxu yiw wala nga noppi. Sallallahu alayhi wa sallam danoo dénk foofu nun jullit yépp nenu nanuy wax lu baax, nanuy génne ci sunu gémmiñ yi lu rafet, nanuy tudd ci sunu làmmiñ yi lu nuy amal njariñ àddina ak alaaxira. Bu dul lool rekk nañu tëj sunu gémmiñ. Lu ko mooy rekk lam ñuy yóbbee du baax ci nun tey, du baax ci nun ëllëg. Nee na moom sallallahu alayhi wa sallam: kalaamu bni aadama alayhi laa lahu illa al amra bil maarufi wa nahya an il munkari wa dikra Allahi azza wa jalla. Mu ne doomu aadama bi li muy wax lépp day delluwaat ci kawam, du ca amee lu dul fitna, ba mu des digle lu baax ak tere lu bon ak tudd Yàlla sun borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, nanu gën a fonk alsalaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam te di ko def lu bari lool. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa sallim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
نال المنى مسافة ما بعد وكدر من موسر من مور البارد نارا.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.